Waa mbokk yi, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Seen mbokk la Cissé Mara, ñëw ak yéen rek def benn taxaw seetlu boo xamante ni dañ ko seetlu ci dëkk bi. Taxaw seetlu bi mooy lay Sénégal kenn amatul droit wax sa xalaat, kenn amatul droit wax loo xamante ni moom nga gis ni dëkk bi di doxee. Ba li ci mujj rek mooy Soumboulou Bathily bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci matière jouer théâtre, mu nekk soxna ci Diop Khass. Ci jamono yii ñu yu passé nii dafa génnoon di wax xalaatam ci ni dëkk bi di doxee, muy wax ci dund gu cher gi, di sàkku ci président pour mu jàpp ci pour mën a wàññi. Waaye loolu mu wax rek, wax ci xalaatam, wax idéem, benn partisan bu APR koo xamante ni nguur gi la faral génn di ko attaqué, naan ko amoo droit wax ci dund gu cher gi, ndax bala ngaa wax ci dund gu cher gi am na lu la doy, ndax yaag diw yéen a doon génn te ba tey mi ngi ci sa xol, te Soumboulou mi ngi marié, te yaakaar naa bu doon kooku mi ngi ci xolam du nekk ci mariage. Ba tax na léegi Sénégal dafa nekk lu doy war ba nga xamante ni kenn amatul droit wax sa xalaat, kenn amatul droit wax lu la métti. Te lii nag bu continuer nag dañuy wax naan nag nguur gi nag wala ñi nga xamante ne ñoo fare nguur gi nag ay dictateur lañ, parce que nit ki nag am na droit wax lu ko metti, ndax dañ ni démocratie lu waaye di wuyoo da koy nuroo. Bu dee Sénégal day wuyoo mbirum démocratie, kon dafa war a wuyoo ni moom ñoom démocratie la ñuy dund. Ñi fare ci nguur gi aussi bu leen critiquer, ñu nangu critique yooyu, wala bu ko nanguwul sax ñu génn argumenté, mais pas naan ay yaa def lii, yaa def la. Parce que dund gu cher gi ak wax sa xalaat ci ni dëkk bi doxe, ça n'a rien à voir ak dundu vie privée jàmbur. Kon yaakaar naa loolu war nañ ko bàyyi xel. Kon dak na partisan nguur gi xoolaat seen bopp, xam ne nguur day jeex. Fii nguur Yàlla dong moo dul jeex, ndax li ko jiitu Léopold Sédar Senghor le président moo fi njëkk a nekk président, après président Abdou Diouf ñëw, après président Abdoulaye Wade ñëw, après président Macky Sall ñëw. Macky Sall bientôt day dem, keneen day ñëw. Kon nag nañu rafetal. Wasalaam.